Dal leen ak jàmm. Waa CEDEAO daal dinañuy réagir gannaaw ba nga xamee ne Conseil constitutionnel nag daal dinay génn, daal di nag wax ka ne nag yile élection moom dàq gi ko président Macky Sall dàq loolu nag mënut a nekk, dañuy amal yile élection. Conseil constitutionnel nag ginnaaw loolu waa CEDEAO nag daal dinañuy xamle ka ne nag di artu nag gouvernement bu Sénégal, di leen wax ka ne nag nañu dàpp jàpp meilleur délai pour organiser élection yi présidentielle yu 2024 fii si sunum réew di Sénégal. Ñoom nag lu ni mel lañ daal di xamle, ñoo ngi ga bàyyi ay gët nag fii si réew mi di Sénégal, nañu jàpp élection yi nu mu gën a gaawee, date boo xam ne daal sénégalais yi dinañ si mën a voter tànn seen njiitum réew. Leneen li nga xam ne daat nay am dinañ si dikk ak jàngatu bés bi, vidéo bu amam solo gannaaw ba nga xamee ne nag mbir yi daal dinay xew, détenu politique yi nga xam ne nag daal dinañ leen ñu bàyyi. Instant bi nag politique bi naka lay demee wala élection yi nga xam ne si lañ jëm naka la war a mën a demee diggante ki nga xam ne nag moo di président Ousmane Sonko, président Macky Sall, Amadou Ba, Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne tamit war naa génn. Loolu lépp dinañ si dikk ak ay jàngat yu ama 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 am solo comme ni nga xam ne nag noonu lañ koy faral di defee, ñu daal di leen di dégtal ak ngeen daal di teewlu.
Waaw, sëñ boobu ci pal bi ca aw doxinam waxu ko de, waaye bu ngeen jëlee réew mi de du ko bett. Waaw, parce que facilité na leen. Waaw, mu mel ni daal li ma gisoon mooy course bi moom, waaw, ka bu jàppoon ni moo gi yéen lañ jàpp ni yéenay nekk ci kanam, téere tànku kooka moom yéen mu Yàlla xal leen. Waaw, tubaarkalla, yéen ngeen départ. Xawma nag lu tax mu def ko, xawma mu ko ci jublu, xawma jublu mu ko ci, xawma noonu la ko bëgg, xawma bëggeewu ko ci, waaye xam naa ne noonu la doxalee moom. Waaw, ndax élection yi buñ ko doon wax, waaw, candidat Sidna Ousmane ak bosu boppam moo taxoon ñuy wax. Waaw, te ka fa tene ca APR mooy Amadou Ba, nu muy mën a commencé ay campagne am ba commencé am soutien ci fu bare bare ci goxi Sénégal yi. Waaw, tubaarkàlla, nga bàyyi ñu jël tuuma ju toll ni tuumay ger teg ci deram. Waaw, nga rëba ji lépp ne dañuy seet seetantalaat, ñu bare bare am déception. Waaw, tubaarkàlla, nga jékki-jékki ak nga jàpp ni moom lay dàqel, nga ne da nga ko génne, génne kilifaam, génne mboolem ñi nga xam ne ñoo doonoon entourage am, te nga jàpp leen fan leen ci kaso bi. Waaw, loolu mooy kon nag yéen dem leen jël réew mi. Waaw, Amadou Ba fii nii nii dootu amati sax benn rigueur bi ci campagne am. Waaw, te waa APR it wax dëgg Yàlla, waaw, la fa des ak déggoo mënut a am ci ñoom, maanaam seen yaakaar moo tas daal. Waaw, seen yaakaar moo tas fi mu nii nii. Loolu tax démb ñu bare bari naqar lañ fanaanoo, am na ci ñoo xam ne jot nañoo tabarkalla xorom suñ boobu ci pale bi. Waaw, gis naa ci ñu ca xorom suñ bi ci pale bi. Waaw, ci doxinam. Waaw, tabarkalla, loolu rek day wane ni moom ñoom fii nii xam nañ ni course bi moom bokkutuñ ci. Waaw, loolu noonu nag, waaw, ni ñu découragé woo, ni ñu ñàkk yaakaar, ni ñu amee déception, loolu noonu contraire ba mooy nekk ci tabarkalla Seydina Ousmane ak ñi mu àndal. Ñoom boobu lañ gën a jàpp confiance, boobu lañ gën a ànd ak rigueur, boobu lañ gën a xam ni maanaam waaxu xuuf paa la. Waaw, waaxu xuuf paa la. Ma di kan gën a jow. Waaw, la fait que nag mbir mi demee na noonu. Waaw, kon waaw, sëñ boobu ci pale bi, man damay rafetlu lool geste bi nga xam ne def na ko démb ci ngoon. Waaw, donte mën naa cee bañ a bokk ñu bari gisin, ndax dañoo ñu bari dañuy jàpp ni sëñ bi ci pale bi àgg na ci daraja mbon foo xam ne nii lu baax mënatut a bàyyi ko ci moom, wala lu bàyyi ko ci moom lu baax sax ñun dañ ko war a jàppe lu bon. Waaw, loolu moom koo gisi gisin boobu bàyyee naa la ko, waaye du tee nag man maa am gisin nag. Waaw, te man nag wax dëgg Yàlla fii ni coono li may bari bari, benn référence la am, mooy alquranul karim. Waaw, keneen koo xam ne jël naa ci moom référence rek, damaa jàpp ni waaw la tax ma jël ci yow référence loolu daa dëpp alquranul karim, waaye lu dul loolu nag, waaw, man daanaka damay daal di doyloo alquran. Waaw, te alquran kan ni muy doxale moom jàppewul nit ki nit ku bon ba jàpp ne lu baax munta bàyyi ko ci moom. Waaw, jàppewul nit ki nit ku baax te it ba jàpp ni njuumte munta bàyyi ko ci moom. Waaw, kon rek fi mu taxaw mooy képp koo xam ni def nga, waaw, ala kulli xaal lu baax aw yiw daf koy considérer ni lii lu baax la ak fu mën a bàyyi ko nag, ku def safaan it naka noonu. Waaw, kon Macky Sall bu defee li mu def démb, waaw, ala kulli xaal nga xam ne ni ci dogalam mboolem ñi ñu libéré démb ci lañ leen libéré. Naam, li koy desi ci réew mi li muy tuuti tuuti ci route bu ci àndul woon, Ñi génn dem bu duñ génn. Kon la mu def, waaw, tabarkalla, dama jàpp ne jëf ju sell la, jëf ju rafet la. Waaw, ma félicité ko ci. Waaw, te xam ne kat loolu ak tuub laa ko jàppe. Waaw, ci yenn doxalinam yoo xam ne damaa jàpp ne daal laa moo njuumte tabe yu jot a am ca ak ayam. Waaw, alxuraan nag moom, waaw, tabarkalla, moom loo mën a toggal ci njuumte, boo demee ba yëg ne li nga doon def njuumte la, nga dellu ci gannaaw, Yàlla da lay pardonner loola. Alladina yaamaluuna suua bi jahala summa yatubuuna min qarib fa ulaika yatubu llahu alayhim. Yàlla nee na ñi nga xam ne nii, waaw, tabarkalla, ci seenu doxin dañ caa toggal njuumte, dem bay xam ne li njuumte la, waaw, ñu deltu ci gannaaw, regretté ko, tuub ko, Yàlla nee na dama leen di pardonner. Waaw, te ndafa nag lii mu def nag, wax di Yàlla, waaw, day jàpp dama ciy sukkandiku rek jàpp ni kon lam doon def ci jaxaala la ko defee, ndax dafay mel ni kon bu tey doon démb du doxale na mu doxale. Waaw, loolu nag boobaa nañ jàpp ni kon nag bunti tuub ubboogut ci moom, ndax kat bunti tuub fan lay ubbu? Mooy tey ji bu demoon nag bañ wàcc ko ci, waaw, bopp réew mi wala amatu fi sañ-sañ mën a dogal dara. Waaw, mu taxaw naan amoon naa yéene, ñun ko jógal fii. Waaw, ba nga amoo yéene defoo ko, mais comme que bi nga ko mënee def na ko kay. Loolu tabarkalla dañuy xam ni kon bunti tuub ubboogut ca moom, ndax bunti tuub kat Yàlla nee na, waaw, walaysati tawba lilladina yaamaluuna sayyi'aat xatta isa xadara ahaduhum almawt qaala inni tubtu al-aan, waaw, wala alladina yamutuuna wa hum kuffar. Waaw, Yàlla nee na ñi nga xam ne nii mënu ma naa pardonné mooy ñi nga xam ne dañoo dem ba dee, maanaam sëkkatal leen, waaw, tabarkalla, wala ñu faatu wala ak kéefar, ñooñu buñ tuubee, tuub gu du jariñ dara. Waaw, bu dee Macky Sall nag, wax dëgg Yàlla, bi muy def lii dese na coobareem joo xam ne bu ko deful woon it gars yi suba duñ génn, démb duñ génn. Waaw, kon nag alaa kulli xaal bunti tuub wut ci moom. Kon li mu def man tabarkalla bokk naa ci ñi ko saluer, bokk naa ci ñi ko rafetlu. Bu ñëwaat ci weneen audio. Waaw, ma loolu jàll ci, waaw, ma indi sama xalaat, waaw, ci loo aju ci Seydina Ousmane ak tolluwaayu réew mi instant bii nii ak ëllëgu réew mi. Waaw, te loolu lépp laaj concertation, laaj waxtaan, laaj teg ay tëralin. Alaa kulli xaal mu mel ni Seydina Ousmane, ni ma koy faral di waxee, kenn da ko ëppale ci réew mi, kenn ëppale ko fi njaboot. Waaw, kon alaa kulli xaal lu ñuy waxtaanee lu concerne réew mi dafa am place te daa war a teew. Waaw, kon gannaaw ba nga xam ne ni conseil constitutionnel fësal na, leeral na ni Macky Sall amoo droit, kenn amul droit de la yokkal sa mandat, kon Macky Sall moom pare na. Waaw, kenn jëlugut lu mandat Macky Sall di yokkoo. Deuxièmement bi, conseil constitutionnel leeral na ni nañu organiser élection yi ci dem gën a gaawee ca anam bi bu gënee. Kon dèjà moom randal élection amutut. Waaw, walaa ku la xal donte randal goo xam ni xool ci ban date lañ koy jàpp, mais du génn ci février bi nii, ci la ma jàpp du mu génn ci février bi wala mars bi. Alaa kulli xaal kon loolu maanaam ak fi pëccëxoo bi am, loolu moom lu way gàtt gàtt xel da nga xam ne laaj na ñu toog concerté wu, ñu toog waxtaan maanaam tolluwaayu réew mi fi mu ne nii, waaye ak ëllëgu réew mi. Kon man damaa jàpp, damaa jort, damaa rafetlu Sidna Ousmane fuñ nose waxtaan wu demee noonu daa war a teew. Xaw ma nag lu muy dogal, lu mu dogal am na ci droit te doy nañu, waaye teewul nag lay sunu gisin mooy fu ñuy waxtaane lu aju ci réew mi ci tolluwaayam jamono yi ak ëllëgu réew mi dafa am place, daa war a teew. Bu mënee teew na teew, bu mënta teew na yable mu xam lan la ñuy nasaka nocc. Alaa kulli xaal, ndax loolu defu ko ngir yokkal ndafa am mandaam, defu ko ngir àndal ay élection, te ñaar yooyu noonu la ndafa bëggoon mënu ko am. Alaa kulli xaal nañu xam, nañu dal xel, na suñ xel dal xam ni dafa amatul pexe yu mën a gasal luy néew ko bari ak ndëgg sax di ci tàbbal Sidna Ousmane wala njabootam. Ba au contraire sax, waaw, tabarkal ban safaan balaa gis jamono ji, ndax gis naa li mu sacrifié ak li mu doxalee noonu, Yàlla seer na ni njabootam la gën a déstabiliser ngir maanaam xàllal yoon Sidna Ousmane. Loolu la xam ma lu ko waral, waaye ci doxalinam moom loolu la jëmmal. Waaw, te ca ñu am ci lecture politique, waaw, tabarkal jëpp ma ne daanañ ci wote aw gisin. Bu ko defee rek ci tawfiix Yàlla, bu Yàlla def dogalee, lépp ñu dem waxtaane ko ba nos lépp ba mu jaar yoon, ñu dem ay élection. Sidna Ousmane ku mën a tàllal loxo na la tàllal loxo, gën a àndandoo demal ci élection. Bu gañee tey koo mën a tàllal loxo na la tàllal loxo. Bu fekkee sa xam-xam mati na ko daal, tabarkal sa jaar-jaar set na ak foo mën a bokk, man gëm ma ay système yii nii, foo mën a bokk nañ la tàllal loxo ngeen ànd doxal, ndax système kat dama koy faral di wax rek nisaab la rek. Waaw, mooy ay tëralin yoo xam ne nii ay nit ay nos xent xool yoon boo xam ne jàpp nañ ci kat bii buñ ci jaaree Daanañ mën a dem fii ñu bëgg. Bu ko defee tëral yooyu noonu nag, moom ci jëmm bokk na ci li ñuy xaar ci moom mooy système boobu mën na ko sécuriser ba nga xam ne li ñuy bañ ci système yi jot a jàll du ci am ala kulli xaal, ndax système yi jot a jàll kat nekkul ni yëpp bon. Kon lu fa baax rek daf ko war a jël amélioré ko. Lépp loo xam ne lu négatif la, lu bon la nag, tabarkàlla mu xool nu muy teqale ko loola. Waaw, nga xam ne nii ca mon googu sax la ko sababoon, nga xam ne ay faay lay doon ci ni système bi tëggoo, tabarkàlla moom war naa mën a sécuriser système bi muy teg ba nga xam ne nii bu doon da koy sàcc alal, nga xam da ngay sàcc ba pare ñu door laa càmbari, moom daana mën a sécuriser système ba nga xam ne yow doonutoo mën a sàcc, bañ lay yóbbu fañ lay càmbar fañ lay ñàkk càmbar. Alaa kulli xaal, loolu daal mooy li ñu taamu. Bu ko defee tabarkàlla Yàlla ma ñu tawfiix nag, Sénégal mën a jëm ci kanam, nit ñi dallu te noppalu, ndax sonn nañ lool lu mat 3 at daanaka pression mi ngi tegu seen kaw. Aw kenn tabarkalla àndutut ak conscience tranquille am, ak kenn maanaam toogatut ak seen njaboot ni mu waree, ah kenn la xelam dalu, lépp rek ngir yitte juñ jox réew mi, te xam ne ala kulli haal xam ni réew mi dafa dëgg ma noonu. Waaw, loo xam ni tabarkalla tàbb ca alkande la, ñu fexe ba baare lool, fexe ba maanaam soowe réew mi loolu ala kulli haal. Kon bu boobaa nag la ca des rek mooy bu Yàlla defee tawfeex li ñu doon taamu am, bu ko defee ñu mën a dem dallu jëtt noppalu nag, te jox sëñ bi war a doxal mu doxal moom réew mi jëmale naxwal afdal. Baax na, jërë ngeen jëf.